Asalaamaaleykum wa rahmatulah, professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Léegi dernière vidéo de la semaine bi nag, xam naa ci lay ñëw ci économique. Rubrique économique muy loo xam ni jeune bi mën nañ cee def business. Mën cee gis boppam. Lan nga ñu indil semaine bi?
Waa, ñu ñëw ci élevage pigeon, comme que ñu ngi doon wax ci pigeon.
Waaw.
Ñu ñëw ci yar pigeon.
Yar pigeon.
Incha Allah.
Waaw, yar pigeon moom baax.
Waa, yar pigeon, xam nga Pape, man du sama professionnel, xawma ci lu baree bari. Mais dama gis un jour ci internet bi benn waay boo xam ne xam naa ko taal bi sax di nga ko gis ci YouTube bi la nekk defe naa. Dama doon dox nag ba dem ci yëpp ci ni mu def naa Europe la nekkoon. Mais ñibbisi. Mais ci li ma fàttali ko daal, su ma juumul nag, xaw ma nag maa mën naa am ma juum nag, bu ma juumee ngeen baal ma ko. Parce que capturé moo waxtaan bi. Mais daal nee na daal moom, bi mu ñibbisee la commencé yar pigeon. Te def naa dama jàppul ni dani moom nee na moom du delluwaat moom. Du delluwaat Europe.
Loolu la def business am.
Moom la def business am. Foofu dama lay wan ni kon def business.
Mi ngi ci gagné lu ëpp.
Mi ngi ci gagné lu loolu, waaw. Bi ci des mu wane pigeon yoo xam ne koo ci fayoon 1 million du la ko jaay.
Ah, race yi.
Waaw, ci race yi. Mu wax loolu. Te yooyu yor na ci yu bari. Comprendre kon da ngay gis ni kon.
Business taxawaat na foofu.
Taxawaat na foofu.
Pigeon de race.
Wax pigeon de race, waaw kay, mi ngi noonu.
Pigeon de chair, pigeon de race.
De race, waaw. Kon xam nga bu nee pigeon rek taxul ñuy wax pigeon yu kii nii, mais am na ñoo xamante ni tey Pape liñ ciy am. Gis naa keneen tamit defe naa wax na ci lu mel noonu. Mos na gis ni mu ne pigeon li mu ciy am moo ko gënal salaire 1 million xaw Waaw.
Pigeon voyageurs yi. Yi def course yi.
Waaw, mi ngi noonu.
Mu bëri ay variété de.
Ay variété. Donc kon da ngay gis ni am na business bu ci nekk. Boo xam ne boo xamee race yi, comme xaru laadum yeeg yu demee noonu, gis nga noonu la mel. Donc da ngay gis ni am na pigeon yu cher. Am na pigeon yoo xam ne xaw ma ay 40 000, 60 000 ak yu demee noonu, ay 100 000. Donc pigeon buy dem 1 million, kon mi ngi noonu.
Waaw, boo ci amee 50 pigeon, sa 50 millions mi ngi ci biir kaaf yi.
Mi ngi ci biir kaaf gi, waaw.
Day dalal xel sax loolu.
Waaw.
Même boo ko jaayul mu ne xaalis, la fekk nga xam ni yaa ngi fi valeur 50 millions. Day dalal sa
Day dalal sa xel, mi ngi noonu. Te ñi ko xam dañ koy jënd.
Si.
Day jar. Donc gis nga kon loolu da ci nekk muy benn bi. Beneen bi muy viande bi, yàpp bi.
Waaw.
Yàpp pigeon, comme ni ñu doon wax sànq.
Pigeon cher yi.
Cher yi, waaw. Nga yar ko di ko proposer hôtel yi.
Waaw, voilà.
Surtout. Waaw, loolu boo ci amee ay hôtel yoo xam ne, parce que hôtel yi Dañ koy jaay.
dañ koy jaay.
Hôtel yi dañ koy jaay. Donc boo leen mënee di leen ravitailler, comprendre, am ci benn hôtel ba ñaar ba ñett, yaa xam xaalis bu weex taal la. Wala bu fekkee mën a am hôtel yi, nga am restaurant yu mag yi, wala épicerie yi yenn yi, ainsi de suite, yaa xam daal nooy def bu mën di jaay sa kii. Parce que tamit boo xoolee Pape, am na ñoo xam ne yenn événement yi dañuy utiliser pigeon.
Waaw.
Am ñoom bu ñu xewlee, moo xam mariage la, wala ngénte, wala xew bu mag daal, wala gàmmu Tiwaawan, am na ñoo xam ne pigeon la ñuy ndékkee.
Si.
Yenn borom barke yi. Am na kër yoo xam ne boo demee dañuy am pigeon.
Pigeon di nga doon wax ci vidéo bi passé ni maanaam dafa tuuti bu ñu mën a xeeb ko, waane lekk ko luxe lañ ko def nag.
Waaw kay, loolu laa lay wax ni am na ñoo xam ne boo demee gàmmu Tiwaawan wala màggalu Tuuba, seen dressage yi ñuy dressé pigeon la. Ñun suñu gàmmu Pire gi rek, sama nijaay noonu lay def pigeon, macha Allah, pigeon yi noonu day dressé gàmmu Pire gi, mooy sama nijaay Badou Gueye. Donc day gis yàpp pigeon yi da ciy bëri. Genre yooyu boo leen gisee, xam nga, proposer leen di leen ko jaay. Donc day nga am ci quelques clientèles. Def naa liggéey bu rentable la. Donc surtout boo gañee benn hôtel wala ñaar moom waxatuñ ko moom. Donc day doon. Beneen bi muy la reproduction. Exemple, ñëw nañ ci pigeon bi ñu doon wax naan 1 million, 1 million. Xam nga tey boo defoon recherche boobu, pigeon boobu nga am ci di ko reproduire di jaay. Ko boobu xaalis bu bari la. Donc tamit beneen business lay nekk. Am na ci ñoo xam tamit bu fekkente ni munoo jaay kii bi, nu mu tuddati, pigeon bi.
Waaw.
Reproduction bi, munoo jaay pigeon, munoo jaay yàpp bi, mais ngay proposé jaay nen bi aussi, œuf yi.
Waaw.
Œuf yi tamit bu waa day nekk œuf Mu nekk beneen filière.
mu nekk beneen filière.
Donc gis nga te léegi gaañ ak couveuse yi nga fi indi woon ak yu demee noonu, am na bu la neexee, xam nga.
Jafeetul quoi.
Jafeetul. Donc mi ngi noonu, boo amee couveuse, bu la neexee nga mën a def production, yaa xam ne.
Et pigeon, il paraît multiplication dafa gaaw.
Dafa gaaw, waaw.
Waaw, ci rab yi nga xam dafa gaaw multiplier bu la bokk.
Lay bokk. Donc bu ko defee kon da ngay gis ni business bu baax la. Donc boo amee pigeon de valeur daal, moom mën nga cee liggéeyee xaalis. Léegi nag su boobaa nag léegi noonu mu des nag fan nga koy jaayee, ñan ngay collaborer, nga xool ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu boobu.
Bu dee pigeon race, am na ñoo xam ni dañ koy, mi ngi mel ni am na xar yoo xam ne kenn du leen rendi ci tudd doom.
Waaw.
Kenn du leen rendi ci ngénte, kenn du leen rendi tabaski.
Tabaski, waaw.
Muy xaru Laadum yu race yu mag yooyu.
laadum yu xaw.
Gars yi dañ koy yar di ko jaayante rek, mais doo gis ñu ne diw ngénteem li laadum bu gën a mag ci élevage sàngam la jël rendi, doo ko dégg. Parce que xar yi jar 10 millions, xam nga kenn du ko rendi ci ngénte. Te pourtant business la bu dox boo xam ne gars yi dañ koy jaayante ak Nit jënd ko pour fexe am ay pour mu multiplier wu ci géttam.
Non, dañ ci liggéey.
Après mu bu ci paree jaay ko keneen, bu ci amee jaay ko xar bi keneen, kooku jël ko tam pour multiplier. Muy business boo xam ne circulaire la ci benn kii quoi, réseau. Mooy comme pigeon itam même chose. Pigeon de race yi day nekk business circulaire ci benn réseau.
Donc bu ko defee nit ki dina mën a def loolu. Léegi nag bu boobaa nit ki nag mooy gëstu. Dem xam yan mooy pigeon de race yi, yan mooy cher, yan mooy nangam nangam. Loolu ki bëgg a def business boobu moo koy xam.
Piste yi nga joxe rek.
Piste yi, waaw kay, ñun.
Ci bëgg a xóotal mooy dem nag def
waaw kay, def ay recherche am, laaj ñi ci nekk, waxtaan ak ñoom, doo ko dugg ci business am nag. Noonu lay demee incha allah.
Loolu am na ci solo. Dem jàngi, parce que gars yi dañ ci te gars te ñiy yar, maanaam dafa am tam affaire bu am ci ñoom boo xam ne lu extraordinaire, muy dañoo yeewoon ci seen xam-xam. Ñiy yar ay laadum wala yar ay pigeon wala yar ay ginaar, fi ne boo ci bëggee dugg, boo leen laajee dañ lay wax problème yi, wax la ni muy demee, wax fi ngay jaar pour ñu expliquer ko na day yomb.
wax Day yomb.
Amuñu problème mu daal.
Nëbbu nëbbu.
Surtout yarkatu pigeon ak yarkatu xaru laadum yeeg yooyu. Dañ lay wax exactement secret quoi, voilà. Loolu moom seetlu naa ko.
Waaw, non, yar moo demee noonu. Gis nga, boo nekkee éleveur, sa xol day yaatu.
Day yaatu.
Maanaam boo nekkee éleveur rek, foog nga am xol bu yaatu. Parce que mala yi, ku yo amul xol bu yaatu doo leen mën a yor.
Waaw, déedéet.
Donc noonu la Waaw, donc noonu lay demee, doo am xolu iñaan quoi.
doo ko mën moom.
Te xolu iñaan tamit Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin.
Mais yar dafa baax, Pape. Ñu bëri dañ daan taamu yar parce que bëri na loo xam ne boo yaree ci biir kër gi, wala nga yar ci yenn, même bu dee sa tool wala yore sax, am na yu bëri bu naree dal njaboot gi, Yàlla mën na ko.
Waaw, mën na ko ci sa bien yooyu.
Waaw.
Waaw, mu yemale ko foofu.
Mu yemale ko foofu. Loolu tamit Baax na ci Waaw, moo tax mag ñi ko musaane gis lu mu gàtt gàtt mu ngi yar benn xaram wala kiyam wala ñaar wala ñett.
bañ a ñëw ci yow. waaw, loolu laa dégg mag ñi di ko wax. Si.
Donc yooyu aussi da ciy baax.
Waaw, loolu comme espace moom tam ba léegi mën na ci appliqué. Te sax te boo xoolee yonent yu bëri, avant Yàlla di leen yónnee pour ñu yar nit ñi, Yàlla da leen a yarloo ay jur ba Yu si bëri sàmm lañ njëkk a def avant ñuy woote.
ay bari mala yi.
Sàmm lañ njëkk a def avant ñuy woote. Soit sàmm nañ wala ñuy def, maanaam daal Yàlla préparé na leen ci mission wax ak nit ñi ci beneen affaire. Te li ci ëpp des fois sàmm lay nekk.
Sàmm lay nekk, waaw.
Voilà, parce que yor ay xar ñuy war a déborder, di dugg fu ñu warul dugg, ngay di yow di jubbanti, di kii, di toppatoo, di xontu, foofu la lay njëkk a entraîné.
Entraîné, nga ji nga cadré leen ba pare doog a dugg nag.
Après mu soog lay nag mission nit ñee ci des nag léegi.
Nit ñee ci des.
Waaw, bëri na si ay kaaca yonent. Voilà, kon xam nga yar kon du lu ndaw.
Du lu ndaw, waaw.
Waaw, du lu ndaw, du lu yomb tamit.
Du lu yomb, non, yomb.
Foo nga baax pour mën ko def.
Waaw, sama papa daan nañu wax ni boo yoree jur, benn bant nga leen di sàmmee.
Waaw.
Nee na waaw, boo yoree nit, nee na bu dee 100 nit, 100 bant ngay yor.
Ku nekk ak bantam.
Parce que ku nekk ak bantam, parce que doomu aadama moo
Wax la dëgg de.
Maanaam nit ñi ku nekk ak sa problème, ku nekk, donc ku nekk foog ku nekk nga comprendre.
Waaw, c'est vrai, boo yoree njaboot, ku ne ak façon approche bi ngay utiliser pour yar ko.
waa kay Du waaw.
Duñ bokk.
Duñ bokk.
Ku nekk ak personnalité Ak ni ngay fi ngay jaar pour yar ko.
ak personnalité.
Loolu mooy yet yu bëri yi quoi.
Waaw, duñ bokk.
Macha Allah, sa papa wax na dëgg.
Waaw, parce que àddina moo demee noonu quoi, nit ñëpp bokkuñu ci gis-gis.
Waaw, loolu am na solo, macha Allah. Kon professeur, bi mooy dernière vidéo de la semaine, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine incha Allah.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen joxaat dig daje ci yeneen vidéo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah.